Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que yow ngeen ci jàmm. Ok, 41 ans, président Assemblée nationale bi gën a ndaw ci histoire président Assemblée nationale ci Sénégal, El Malick Ndiaye la tudd, dëkk Jolof. Waaw, démb de moom lan tabb. Sénégal de desalatuñ dara Pastef, jox nañ leen lépp. Fi mu nekk ni nag liggéey rek a des. Wallaay ndeysaan. Waaw, moom El Malick Ndiaye, ca ministre des Transports ga mu nekkoon, ku ñuy wax Yankhoba Diémé moo ko fa uutu. Yankhoba Diémé moom ci boppam, Abbas Fall moo ko uutu ca poste ba mu nekkoon. Kon Abbas Fall dugg na ci gouvernement bi. Déthié Fall ñu ne kon fan yi di ñëw xëy na mën naa bokk ci gouvernement beeg déet. Yëngu-yëngal yi kay Ndar la am. Maître El Hadj Diouf moo doon avocat 80 personnes yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci affaire violence ba amoon ca caravane Pastef ba am ñun ci gaañ ca marché ba. Waaw, procureur moom moo bëgg ñu tëj ñooña li ko dalee 2 at bu 5 ati kaso, waaye procureur moom bëgg-bëggam rek la wax, attekat bi décidé gu. Waaw, la xew Mbuur tiis na, mitti na, nañ leen ñaanal ndaw si.